أتوب إلى التواب مستغفرا لما تناول.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki teddi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mbooleemi rëcc-rëcc yañ ca yëg ak yañ ca yëgul, ya ca nëbbug ya ca feeñ, ya ca rëy ak ya ca ndaw, ya ca aju ci wax ak ya ca aju ci jëf yépp rek, ñi nga ànd di ko jéggalu moom suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xamante ne moom mooy xayrul gaafirin, waaye itam nekk xayru tawaabin. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam ñu ngi koy ñaan moom suñu Borom jalla wa ala mu defal ñu Alquranul Karim, di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xamante ne bi lu mu barkeel la ba noppi day barkeele, day joxe barke. Waaw, mi ngi noonu. Barke loo mën a soxla ci moom, loo mën a soxla Yàlla defal la ci barke rek, wut ko ci Alquran Karim, ndax kitaab mubaarak la te kenn tënkul barke. Mi ngi noonu, lépp lay jox barke moom, mi ngi noonu. Kon nag téeréem boobu lañ ko ñaan mu defal mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam lay jàpp suñu loxo dina wommat fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a jaar la ba keroog ñuy wuy ji suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu jullit sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaam alayhi, yonent boobu nga xam ne gàttañ luwul benn yoon ci tegtal ñu yoon wi nga xamante ne bi mooy yóbbe ci ngërmande suñu Borom tabaraka wa taala, leeralal ñu yoon woowu ba mu leer ba noppi won ñu nan la ñu fay jaare. Mi ngi noonu. Waaye itam nag amul wenn yoon wax wu yóbbe ci Iblis la, dégg nga, lu dul ni won nañu yoon ba na mu garaawe, waaye itam won ñu nan la ñuy def ba moytu ko. Mi ngi noonu. Kon nag yonent boobu gàcce ngalaamaa moom. Kon nag salawaatu rabbi wa salaam alayhi, Yàlla na Yàlla julli te sëlmalal ñu ci moom ak waa këram ak saxaabam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek, dellu di leen ndokkeelaat encore ci gan gi nga xamante ne moom la ñu àndal, wala ci école bi nga xamante ne bii ci la ñu nekk, muy école Ramadan, te tey mu nekk ci cëppaandaw li. Mi ngi noonu. Kon nag Yàlla na Yàlla nangul leen seeni jaamu Yàlla, Yàlla nangul leen seeni sarax, Yàlla nangul leen seeni adkaar, Yàlla nangul leen seen jàngum Alquran, Yàlla nangul leen seen jokku mbokk. Mi ngi noonu. Lépp lu ngeen def ci lu baax, Yàlla na leen ko Yàlla nangul te fulal leen ko. Képp koo xamante ne kii ku ci amoon tawat la, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp koo xamante ne kii ku bëggoon dugg ci ab sëy la te mu jafe, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Képp ko xam dugg na ci sëy te, dégg nga, bëgg doom, Yàlla dogalagu ko, ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala Yàlla na ko Yàlla wërsëgal. Mi ngi noonu. Képp koo xamante ne daa ne ci jafe-jafe, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Képp koo xamante ne daa ne ci caabi da koo féete ginnaaw, wala mu am mbokk mu ne foofa, Yàlla na ko Yàlla génne, teggul ko natt boobu. Mi ngi noonu. Ñi ci feebar tëdd ci hôpitaux yeeg nangam ak, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi ci faatu wala ñu faatule, Yàlla na Yàlla yërëm ñëpp. Mi ngi noonu. Te Yàlla def lii mu bañ a nekk suñu mujjantalu weeru koor, Yàlla dimbali ñu fekkewaat ko ay ati ati ati. Mi ngi noonu, mu ànd ak wér ak kàttan. Mi ngi noonu, ak itam ay cër yu gën a sawar ci jaamu Yàlla, ak it gën a jege suñu Borom tabaraka wa taala. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayh. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam, dégg ko, dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay bi nga xamante ne moom lañ doon amal, tudde woon ko jotaayu Alquran Karim. Mu mel ne suñu Borom ci ak mbaaxam dimbali woon nañ nag bañ jotoon caa am luy tolloog 46 jotaay, ba tey war a nekk suñu 47eelu jotaay, muy 47e jotaay. Mi ngi noonu. Kon ba léegi seetlu nañ ni bi weeru koor tàmbaleeg léegi, dégg nga, ñu ngi tënkoon suñ bopp nag ci aaya bi nga xamante ne mooy verset 183 fële ci Suratul Baqara, muy aaya 183. Waaw, mi ngi noonu, muy fi Yàlla wax: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. Aaya boobu ñëpp ko xam, ñëpp ko mokkal. Ca lañ taxawoon nag di wane ni suñu Borom tabaraka wa taala ab école la boo xamante ne bi dañu caa inscrire ca ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ñii mooy ñi mu inscrire foofa. Ba mu ne kutiba alaykum siyam, wane na ne école bi am yambar du fi ne moom, dégg nga, école bu jafe la. Waaw, mi ngi noonu. Waaye itam wan nañu ni, dégg nga, diplôme bañ cay génne nag, dégg nga, moom mooy la ñuy tuddee at taqwa. Mu mel ni boo bëggee gis ñoo xamante ne defar woon nañ ci école boobu, seetal sahabatul kiram ka yor programme école boobu di ko déroulé, leeral ko ba mu leer, kooku mooy Yonent ba alayhi salaatu wassalaam. Mi ngi noonu. Ah, tabarkal. Kon gisoon nañu nag ki génne ci école boobu amee fa ay diplôme, mbir yi nga xamante ne bi diplôme boobu da ko koy apporter. Waaw, mi ngi noonu. Diplôme bi daf ko koy andil, da ko koy yombalal. Mi ngi noonu. Bokkoon na ci ay mbir yoo xam fii ci àdduna la, bokkoon na ci itam nag nit bu demee bay faatu, waaye itam bokk na ca, dégg nga, ëllëg yawmal qiyaama mbir yi nga xamante ne, dégg nga, ki yor diplôme boobu loolu dana ko fa am. Mi ngi noonu. Kon bokk na ci mbir yi nga xamante ne ki yor diplôme bi ëllëg yawmal qiyaama dana ko fa am, dégg nga, muy lu spécial, moo di ni, buñ demee nag bay waaj a àgg, buñ demee nag ñoom foofu, Yàlla tabaraka wa taala da leen di séddale, def leen ay groupe. Waaw, groupe yooyu nag day doon selon seen, maanaam selon seen promotionnaire. Waaw, mi ngi noonu. Kii promotionnaire 2000 nangam la, kii promotionnaire 1900 nangam, kii nangam, kii nangam, kii nangam. Ñooñu nag Yàlla ba leen boole. Waaw, te aussi Yàlla lam leen di préparer foofu daa surprise lay doon.
Waaw, moo tax borom bi ne wasiqa alladina ttaqaw rabbahum, mi ngi lay melal nag léegi di la dessiner ñee nag bés bu ñu demee nag bañ leen di yóbbu, dégg nga, fa nga xamante ne fa la ñu war a résider, mi ngi noonu, seeni résidence mi ngoog ca biir àjjana mu ngoog. Yàlla ne nag, dégg nga, su boobaa malaaka yi dañ leen di escorter. Waaw, mi ngi noonu, promotion bu nekk, dégg nga, ña génneendoo, maanaam kenn ku nekk année ba nga génn yaa ak sa moroom nga xam ne yéen a ko bokkale am diplôme boobu, noonu lañ leen di dajale nag zumara, ngi nekk ay groupe groupe nag, ay promotion promotion mu nga. Su ko defee malaaka yi dañ leen escorter nag hatta ida jaauha, bu ngeen ñëwee nag ba fa nga xam ne fa la ñu war a résider nag, muy àjjana jàk tabaarkalla, kii lay doon, surprise lay doon. Moo tax mu ne wa futihat abwaaba. Amma waa sawara nag moom, ñoom futihat abwaaba, ñoom moom dañuy toll fële di seen sawara seen na muy tàkkee, malaaka yi chaîne ko di ko muy xëccanteeg ñoom. Su ko defee dañuy tiit bala ñoo egsi. Mais ñii nag dañuy am mbégte boo xamante Yàlla da leen koy defal surprise, mi ngi noonu, dañuy jékki-jékki rek affaire ba ni ñu xeet ci seen kanam. Moo tax mu ne wa futihat abwaaba, mi ngi noonu. Su ko defee malaaka yi nag, gaa yi daal di ubbi nag, bu ñu egsee rek bunt ya ubbeeku nag, ñu seen affaire yi ca biir nag. Waaw, mi ngi noonu. Su ko defee nag am na ay malaaka spécial yoo xamante ne ñoo ne ci réception bi moom. Waaw, mi ngi noonu, ñooñu ñoo nekk, ñoom ñooy recevoir nit ñi nag, mu ngoog tabaarkalla. Su ko defee nag ñu naan leen salaamun salaamun, dégg nga, di leen wax jàmm. Su ko defee ñoom duñu tiit ndax dañ koo dunde woon fii ci àdduna. Salaamun aleykum, ndeysaan, di leen ñaanal ak jàmm foofu. Su ko defee ñu naan leen tibatum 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 tibatum, ndeysaan, salaamun aleykum tibatum. Su ko defee gaa yi nag kontaan, ndeysaan, tabaarkalla, mu ngi. Su ko defee gaa yi naan leen fadxuluha xaalidin, jox leen garantie, parce que buñ gisee xéewal yeeg neex-neex yeeg yooyu dañuy foog ni dañuy dugg pour ziyaare rek génn. Gaa yi ni leen déedéet, ñeen ña ne ca bunt ba ni leen déedéet, fii ici cëpp xam nga nu ngeen ko waxee, ni leen fii pour yéen la, fadxuluha xaalidin, dugg leen fii, waaye nag fii bu ngeen xasee ba dugg jeex na, da ngeen fii sax dàkk faaw faaw faaw. Salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Su ko defee ñu xoolante ñoom ci seen biir nag, tabarkalla, kenn ku ne gës xool sa morom daan alhamdulillahi alladi sadaqana waada. Ah, ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ne kat lam ñu digoon lépp gis nañ ko, lam ñu digoon gis nañ ko, dégg nga. Wa awrathana al arda natabawwa'u min al jannati haythu nasha. Fii kenn limité wu la. Waaw, mi ngi noonu, tu es libre comme ni ngeen ko waxee, fu la neex dem, fu la neex waay, tabarkalla, mi ngi noonu, haythu nasha. Gis nga, fa ni'ma ajrul amilin. Gaa yi ne nag, ah, vraiment neex na nag yoolub ki nga xamante ne bi, dégg nga, moo doon liggéey nag. Moo tax Yàlla ne kutiba alaykum salaam, fii inscrire ma fi am yambar, liggéey la laaj, kutiba alaykum salaam. Gis nga, kon pour am diplôme bi liggéey la laaj, liggéey boobu nag gis nga ñële fële ni ah, fii kat moom fa ni'ma ajrul amilin. Yàlla yemul ci loolu, Yàlla wan ñu ne nag benn kër kese mooy bi neex, wala ni'ma daarul muttaqin, amul kër gu gën a neex nag moom, dégg nga, kër gi nga xamante ne gi résidence bi nga xam moom lañ prévoir wala moom lañ préparé ñi nga xamante ne moom mooy ñi am diplôme bii, mi ngi noonu. Kon nag nañu góorgóorlu baax baax, amal projet bu bokk ca ñay wax ëllëg yawmal qiyaama alhamdulillahi alladi sadaqana wa'da wa awrathana al arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Mi ngi noonu, gis nga, kon loolu lii rek jar na góorgóorlu bu baax a baax. Kon nag mi ngi mel ni ñu ngi ci pandawu koor gi, mën na am jotaay bi mooy nekk jotaay bu mujj ci weeru koor gi, wala incha allahu taala peut-être suba, waaye daal almuhim mi ngi noonu. Kon ñi ngi ñaanal Yàlla, ñi ngi ñaanal Yàlla mbokk yépp rek, Yàlla defal leen tawfiq, Yàlla boole ñu si ñi nga xamante ne duñu redoubler mukk, Yàlla boole ñu si ñi nga xamante ne dinañ génne ak diplôme bi, boole ñu si ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñii ñu wax léegi, boole ñu si ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëkkee ëllëg yawmal qiyaama ci, dégg nga, kër yu neex yooyu, wala mooy wala ni'ma daarul muttaqin boobu. Mi ngi noonu. Kon nag Yàlla na Yàlla defal sutura, defal ñu tawfiq, mi ngi noonu. Kon ñuy teg foofu suñu baaraam ba beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqaa'in axara insha Allah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.